Billahi bismillahi inna waliyallah in uridu illa al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli man walah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi islaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene delsi waat ak yéen ci ndénkaane Borom Tuubaa yi ni ñu ko baaxoo defe, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ñu tudde Garabu Tuubaa. Ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér ak mucc ba yéeneem ci liggéey Borom Tuubaa bi àgg fa kawe njort, te nu ànd ko moom ci darajey mbootum xasida yi Borom Tuubaa yi. Kon ñu ngi ci Garabu Tuubaa, xaaj bu njëkk bi, waxtaaneelu 164. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Muxtaar lahu mas naa génne xasiida gu ñu tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Mu tàmbalee xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Wax ne xasiida gi laa defoon karange ca ngoon ajjuma ga nga xam ne ba ma xëyee ba ma ak ndongoonu ajjuma gi nga xam ne ca suba sa gaawu boobee laa war a ànd ak tubaab yi. Ginnaaw bi ma yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama aaree, digal ma ma dem, ne ma bul ragal dara, bul ragal lor, wér na lool. Xasiida gune am na lu ko tax a jóg. Xasiida gii nag, ni sëriñ bi waxee, danga ci xàmmee ne xasiida kaaraange la. Ba tey loolu mu wax danañu leeral bu baax ne ab jaam waxtu wu nekk daa war di sabablu lu muy bëgg, moo xam ak mucc la wala la neen. Wallahu aalam. Waxtaaneelu 165. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na dog bi imaamu Saasaliyu def di ko tudde ahsaab wérd la rek, radiyallahu taala an, ñu koy wax dogub géej, mësuma ko bàyyi diirub li may nekk ci géej gi benn bis. Wér na. Ba tey loolu dañuy xamal xittewoo gi mu xittewoo lépp luy musle ak sabablu gi muy sabablu lépp lu koy musal. Fi mu ne ku la gën a mën a moytu moo lay gën a mucc ci dogalub Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu aalam. Yàlla na nu Yàlla fayal sëriñ bi ngeen ji lu mas a fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Ba tey ñu ngi ñaan sunu borom moom yi nga xam ne moo am xam man te kàttanam it di lu yemul fenn fenn fenn, mu bàyyil nu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp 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 ñëpp, te yokk ak wéram, yokk kàttanam ba naal yi mu naalal Sëñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort, te nu ànd koog moom ci darajay mbootum xasida Sëñ Tuubaa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.